Ni xel nangu na ko. Mais bu waxee lu xamante ne xel nangu ko, c'est-à-dire que débat bi foofu la war a toll. Il n'est pas dit chaque fois que man ak Aïssatou wala Aliou wala Momo ñoo bokk Wala gis-gis.
Dëgg la, dëgg la. Déedéet, mais ñun dañuy sawar a bokk.
Mais terewul dañuy Ku nekk dem.
Dëgg la. Dëgg la.
Foofu la Sénégal toll.
Waaw, dëgg la.
Mais ñii ñoo bañ dëgg. C'est-à-dire que ñii ñoo bañ, xam nga lañ bañ. La nga lañ daan kaas démb, ñu di ko jëf wala ko fàttalee, ñu mere la.
Non.
Mooy la waa
Ousmane, ku jaar jaaram.
Ku nettali sa jaar
Ku nettali jaar jaaram, ku nettali jaar léegi daal. Kon léegi est-ce que ñu commencé si kii ci nañ commencé ci Alaaji Doudou Coulibaly mu baax mi. Donc Alaaji, ñëpp gis nañ ñu ko defee bés boobu nag. Omar Faye mi def na fi lu bu ñu fàtte tamit elmat mu tooy.
Waaw, elmat mu tooy.
Elmat mu tooy.
Sax moom.
Toj na fi elmat mu tooy.
Man duudu laa, ay duudu ak yooyu laa bëggoon ñu tëjee.
Waaw, ah ok.
Parce que c'est des moments tristes quand même.
Ok, je suis d'accord, je suis d'accord.
Mais mën nañ ko commencer.
Mun nga ko commencer, acca demal.
Non, yow Doudou.
Waaw.
Tàmbali.
Doudou est malade.
Waaw.
Tubaab day toog di dox. Nga laaj ko mu ne dama amee cancer. Feebar ku nekk yaa ngi sa feebar de. Doudou, dañ leen di gis ci plateau mu toog. Nga gis ko mu toog.
Waaw.
Mu portant.
Dëgg la.
Mais Doudou qui marche, di nga xam ne kii y a quelque chose. Te loolu moo am. Waaw, nit bu feebaree doo ko wax.
Dëgg dëgg.
Comme pour ñun réew mi ay këyit doyatul.
Waaw.
Boo indee say këyit ñu xam ne da nga feebar, sa àq duñ la ko jox, sa yelleef duñ la ko jox.
Non, ñoom seen nee nañu pourquoi du naka la mën a feebaree dañoo ci plateau.
Waaw.
Loolu la ñu wax quoi.
Non, mais Régie. Régie. Waxoon naa mu ne ma ndox mu sedd ak.
Mais feebar mooy kese.
ataaya.
Waaw.
Soxor.
Ñoom bëri nañu feebar di dox.
Ah.
Bëri nañ.
Mais y a combien?
Ah, sont pagaille.
Te li wër de wóor mooy nu mu mënti demee, au moins sentiment de yërmande. Man xam naa ne au moins procureur am na ko. Même bu dee lu ndaw sax. Donte parfois seen fonction dafa metti. Mais xam naa ne au moins bu dee tuuti yërmande,
Am na ko.
Am na ko.
Tout à fait.
Te je pense que Aïssatou wax na keroog. Man xaw naa ko ressentir si sur le dossier de Doudou.
C'est vrai.
Non, dafa garaaw loolu.
Parce que bu ko xoolee, dina nag d'accord. Nit ku ne am nga ay kilifa. Mooy comme ni mu waxoon rek si affaire Baara Tall. Sama aqulaay taala. Baara mii deful dara. Waaye nag am na loo xamante ni ça me dépasse.
Dëgg la. Loolu ko ne sañ na ko.
Waaw, loolu ku nekk xam na ko. Tu comprends? Mais bu mu xoolee Doudou rek, il sait que kii warul tëddi. Ras si dolli, lan la fi wax?
Waaw.
Dara.
Waaw.
Lan la fi wax?
Dara.
Ñii bu ñu leen fàttali li ñu wax yëpp ci réew mi, fan la jëm?
Mais Oussou su boobu lan la yenul Erdogan?
Erdogan.
Oussou lan, Oussou rek lan la yenul Erdogan?
Lu mu waxul Erdogan, lu mu waxul président Mauritanie.
Ah voilà.
Waaw.
Voilà, merci beaucoup, fàtte woon naa loolu. Merci beaucoup.
Lu mu ko waxul?
Archive bu ñu koy génne moo tax vaay dagg xol bi.
C'est vrai.
Li mu wax yëpp bu ñu ko jëloon fii tey di ko teg, dina am virus bu bees Sénégal boo xamante ni ku ko wax nga feebar bu am virus bi mu tudd VAR.
Waxal na fi ku ne.
Waaw, wax dëgg.
Ak ragal vaar, ak ragal vaar.
Mais donc tey Doudou nekk en prison, non, yéeme na.
Non, dafa garaaw.
Man après cela ne est-ce que yërmande am na ci réew mi?
Am yërmande.
Man yenn yi ja yenn yi ala kule àdduna jaralu ma ko sax.
Mais tamit yow ñii
Wax ma lu nekk, mais nit ku toll à ce niveau nga téye ko.
Waaw.
Te yow li nga koy tuumaal juste saa ñu koy yóbbu fële, juste seppi seppi.
Voilà, seppi ko sànni.
Sànni.
Il faut nga téye ko quoi.
Il faut nga téye ko.
Pour bégal mouton yi.
Voilà.
Ak tamit perturber waale Public SN TV.
Ouais.
Mais en réalité loolu la, le but est ça hein.
Il faut
Mais Ñu ngi lay gërëm yow.
voilà.
Xam nga Aïssatou,
Waaw.
bu ñu wax sax sa taxawaay.
Waaw.
Ndax man damay seetlu ah.
Waaw.
Man damay seetlu. Du ma dof, damay seetlu. Te yërmande bi nga am ci Duudu, Dama ko ressentir bi nga ma oowee ne ma convoqué nañ ko. Ma xam ne tu es complètement abattu. Nga taxaw taxawaay bi nga war a taxaw. Na nga demee woon Cour suprême yow kese, ba Yàlla may la ci ndam. Noonu nga jëlee yëfu Duudu ne yéen ñëpp toog leen, je porte le combat. Nga taxaw nag taxawaay bi nga war a taxaw.
Bu doon moom noonu lay def, bu doon man noonu lay def de Duudu.
Soxnam taxaw.
Waaw, kenn du moom.
Soxnam boo xamante ne tey buñ ko bàyyi woon mu tëddi place Duudu.
Waaw.
Je suis prêt, man xam naa ne buñ ko bàyyi woon mu dem tëddi place am, Duudu nekk këram.
Des fois de jour bu ñu yóbbu ne Duudu ndeysaan, elle a jour boobu la kese la craqué.
Waaw, na xam ne nag
Ndeysaan.
nous sommes tous des Doudou.
Tout à fait.
Voilà.
Tous nag, sans exception.
Wallaay wallaay lazim.
Sunu borom nag dina am natt bu mu la teg.
Waaw.
Mais du nattu.
Déedéet.
Te ku xool ci bu Sëriñ Tuubaa nga xam ne du nattu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñëpp ñu ngi wax ci Duudu. Yow na sa xel dal, soxna si, ci sa borom kër.
Alhamdulilah, wallaay.
Liggéey ngir réewam moo ko indi torof torof bii tey.
Mi ngi lay seetaan.
Waaye képp ku xamul woon Ndeye Fatou, tey sopp nga ko. Boo nekkee ci biir sëy, yaa ngi ñaan Yàlla mel na moom.
Te image am yëpp gis, image yi ñoo jàll yëpp. Nit ñi ba sax xamuñu moom laa def viral.
Waaw.
Surtout ba mu jàppee ba ñu yóbbu Duudu, mooy ba mu fanaanee garde à vue, bay dem parquet.
Dem parquet.
Ndeysaan, mu téye, nga xam ne Duudu mënu woon dara.
Waaw.
Moo téye loxo bi.
Waaw.
Mais kii nee maître Aboubacry Baro nee na ma.
Waaw.
Ba xam nga cyber cinq étages la. Nee na ba Duudu dafa yéege benn escalier rek daal tertere. Nee na moom maître Baro nee na image bu mu mënul fàtte mooy nee nay fàtte nu mu tëbee téye loxo bi. Moo jàpp Duudu. Xam nga lu bëriwul fii, man ne mosu gëm a dégg jabar ju ko defar jëkkëram fii si ñii ñu jàpp ñëpp. Moo téye Duudu. Neen ñu yéeg nànk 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 ba ñu yéeg. Ba pare ñun fi ñu fekkoon noonu.
Waaw.
Après xam nga Ndeye Fatou, sœur Duudu yi ak ñooñu dañ ko fekk si ak sœuram yi moom Ndeye Fatou. Léegi ba commencé attroupement ba mu commencé bëri ci biir. Policiers yi génn leen quoi. Mais Ndeye Fatou dafa bañ xataraayu, ne du génn, ne du génn, bàyyi Duudu moom kese. Ne saa ñu comprendre ko, bàyyi ko moom cundum moo fa toog. Duudu ñi ngi déglu Duudu fee, mu toog ci à côté. Vraiment, c'est une image très très très.
Non.
Donc elle a waaw, c'est triste.
Non, Man moom dama koy mastawu.
Waaw.
Bu baax a baax, di ko encourager, mais aussi di ko féliciter ci taxawaayam bi. Taxawaay bu am solo la. Taxawaay la boo xamante ne man de ñaan naa Yàlla am soxna su mel ni moom. Am naa soxna nag, waaye ñaan naa Yàlla am keneen koo xamante ne ni moom la mel ci taxawaayam.
Dëgg la.
Ndaxte mag ñu baax ñiñ fi tudd ñëpp, seeni wayjur yu jigéen ñoo fi liggéey liggéey bu rafet ba mu tax ñoom ñu mën leen a topp tey. Donc moom taxawaayam ci wetu Duudu, na xam ne du doon loo xamante ne Yàlla du ko fay. Ala kulli xaal, Yàlla daf koy fay.
Waaw, dina ko fay de.
Daf ko koy fay ci njabootam ak ci léppam, ci liggéeyam barke.
Ba dafa, elle est brave ba non et puis ndeysaan dafa kii Duudu, dafa Duudu du jëkkëram, Duudu papaam la.
Elle est très Ndeysaan, voilà. Donc beneen bi aussi mooy moom, et yaakaar naa ne xam na ko, Doudou Coulibaly journaliste la. Ñun ñëpp en tant que journaliste préparé nañu, donte doo ko mën sax ñoom ñu pare à 100%. Mais ñun ñëpp xamoon nañ bi nguur gi ñëwee, préparé nañ suñuy njaboot que ni mën nañoo génn, ñu woo leen sax ne leen seen jëkkër a ngi kaso wala seen papa a ngi kaso.
Dëgg la.
Donc surtout ci combat bi ñu nekk, donc il est important de se préparer davantage.
Dëgg la.
Beneen bi nag mooy yéen, Doudou dina leen mere.
Ndax lan?
Da Doudou saay buñ ne dinañ la jàpp, nga ne ko da ngaa feebar, mu mer wala bul waxat sama feebar.
Xool, noonu la ma meree.
Non, man daf ma yéem moom Doudou.
Doudou noonu la ma merewee.
Non mais daf ma yéem parce que moom danaan la man sawaay.
noonu la ma merewee. Yow fekkee ko fii.
Oui, non, danaan la man sawaay réew mi saay man bu laajee suma bakkan sax dama koy joxe.
Te nag noonu la ko gëmee Doudou.
Non, daf ko gëm.
Du fa sa teg tànk bi.
Non, je te jure, gis nga maanaam bu doon Doudou kese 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 la, bu doon maanaam dañoo convoqué Doudou te yow kenn du xam ne moo même ñi koy interview interroger sax duñ xam ne dafa feebar.
Non, Waaw, te yow gis nga fii, yow gis nga fii day simi daal sax.
Non, wax naa ko ci benn plateau, nee naa leen buñ paree émission Doudou, pour mu dox, il faut sax kii wal ko tànk bi dafay
maasale ko tànk yi ba mu kii.
Doudou, loolu moom, loolu gis nga. Man xam nga nag tappalekat.
Tappalekat ñëpp dañuy tappale.
Waaw, tappalekat day foog ni ñëpp dañuy tappale.
Dëgg la.
Stratégie kat.
C'est vrai.
Waaw, day foog ni ñëpp dañuy stratégie.
Waaw.
Ñi nga xamante ne am na ñu ci convoqué woon, sentiratuñu seen côté gauche, fàttali nga ko.
Waaw.
Mais on l'a AVC, insuffisance rénale bi nag.
C'est que damay wax ni am sama benn grand, maa ngi koy seetaan, suñu xarit la, nee na nañu wàññi xeer yi quoi, nee na nañ ko ci rus.
Ah, waaye nag moom, mais kee nag, kee aussi daf ñoo rusul nag.
Grand, maa ngi jégalu.
Mais kee moo
Dinaa la wax après kan la, sa xarit la. Nee na ma dama leen di seetaan.